Jërëjëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi, ah jërë ngeen jëf, bonne et heureuse année ah pour ñëpp rek. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm ju bare bare bari, ñëpp am wér, ami xéewal ci seen poos ak seen yaram ak fépp rek. Maa ngi kontaan ci ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Année bi yëpp fàtt naa leen, sonal naa leen, lëjël naa leen, fàtt naa ñëpp, surtout ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyandool. Maa ngi leen di baalu te yéen wax li amoon 2022 incha Allah du am 2023. 2023 dinaa gën a bàyyi xel ci sama digganteeg yéen, gën a sàmm sama digganteeg yéen, may leen jàmm, may leen salaam. Yéen itam ngeen delloo ma ko. Ñuy noos te li ñuy noos xam nañ dara baaxu ci, ñu làq ko, àq baaxul. Li lekk benn beñeek benn kaasu café naan maa ngi noos, yooyu moo may indi may wax bañ naan Abaa ngi tooñ, fekk dañ maa wax loo. Waaw, di siyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp, internautes yi ak auditeurs yi may tontanteel, maa ngi leen di jéggu. 2023 bi incha Allah dinaa ko éviter. Waaw, di kontaan ci ñëpp rek. Ndiaye, maa ngi lay fekkee bu baax a baax a baax.
Delloo mbégte mi bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi lay ñaanal jàmm. Fan bu gudd.
Koy delloo. Amiin.
Sutura, wér.
Amiin.
Ak xaalis bu baree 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 bare ak mucc nag.
Amiin.
Yàlla gën a yokk projet yi. Ni ma la ko ñaanalee ni laa koy ñaanalee suma rakk ji passe partout, mais également ñaanal ko waa Sénégal.
Yaa rabbi.
Di leen baaluwaat àq, di leen baalu àq te di leen baal. Beñe ba nag moom wàññeeku na ndax njëgu fëriñ bi yokk. Ñaari beñe la woon, li xam naa benn ci benn lay mujj, waaye di sant rek. Yow ñi nga amee làq dëgg du ñi ngay liggéeyandoo, ñi ngay liggéeyal. Waa Sénégal yi tax ngay liggéey, ñooñu nga amee àq.
Maa ngi leen di jéggalu ñëpp, maa ngi jéggalu ñëpp, waaw, maa ngi jéggalu ñëpp.
En tout cas kontaan naa trop. Démb nag da ngeen maa pont, maa fi nekkoon 1er janvier. Wane ngeen démb dëgg nag ne man daal ma assuré daal.
Ndiaye, nit ñi bi ñuy génn di baali, da nga toog ni yow xam nga yéen Ndiaye, yéen kii ngeen, yéen comme genre gouvernement ngeen yéen. Waaw, da ngeen topp hiérarchie bi, da ngeen koy respecté ak yooyu. Ñun Ndiaye, ñun ci animation la ne, ñun ambiance. Bu ñu ambiance ba sonn dañuy noppalu ko.
Waaw, mais.
Yéen tant que affaire yaa ngi jaar yoon, ay journal day génn, nit ñi di xëy liggéey, yéen ci institution ngeen nekk. Waaw kay, yéen ci institution ngeen nekk. Waaw kay, ñun nag Ndiaye ci boîte de nuit la ñuy liggéey.
En tout cas sant Yàlla bu baax rek. Li may faral di wax rek, gis nga événement yu mel noonu dafa am solo ci réew, ndax dana tax nit ñi fàtte coono yi. Dana tax nit ñi féexal seen xol. Abaa, ndax xam nga stress bu bari, mer mu bari day gàttal fan.
Lan?
Lu lay dimbale nag ba nga mën a féexal sa xol, fàtte tuuti problème moom du fi jóg, mais nga fàtte tuuti yi nga nekk, même bu dee benn une heure de temps la. Ki la koy defal war nga koo ñaanal, sant ko, gërëm ko.
Carrément.
Youssou Ndour yàlla na fi yàgg.
Amiin waay.
Te am wér également.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin. Ci loo ne paas.
Yow mi ko wax, yàlla nga fi yàgg, Ndiaye.
Amiin.
Jërëjëf waay, maa ngi lay ziar Abba.
Yaa ngi am jàmm.
Ñu ngi sant bu baax, di nuyu auditeurs yi, nuyu internet, ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal leen 2023 bu neex, ànd ak xéwal, sutura. Yow sa waay, man nag ma Ndiaye dëkk leader la.
Ah.
Waaw, man dama xam ne Ndiaye leader la. Abba, man damaa jóge fee di majji majji ak samay laxal ñëw fii, Ndiaye dama nga nelaw yi.
Ah.
Sinon doo fi liggéey loo xam. Ma dem yaakaar ne Ndiaye du liggéey. Ma dem xam nag man damaa bëgg rajo, ma taal rajo bi teg dugg samay nopp. Ndiaye doo nga def xalaas.
Ndiaye mu xalaas.
Képp.
Te boobu fekk na téléphone bu ma fay ko bu yàgg. Boobu di Ndiaye bu ngeen baaxoon bay woote rek, Yàlla mooy li kee di wax naan da ngaa baax rek. Boo woote woon ba xam da ngaa baax rek, doo jot kenn. Ndiaye, lu partenaire yi wax?
Partenaires yi ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal atum jàmm, di rafetlu ni ñu àndee, confiance bi ñu ànd ak xalaas ci année bi yépp, muy partenaires yi fi nekk ak yi fi nekkoon ak yi waaj a ñëw. En tout cas ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Bu ñu ko waxee, xel dafay dem ci Optique Vision Plus Sénégal yi nga xamante ne ji kon li noppal réew mi ci wàllu lunette, li leen di neex ci wàllu lunette ñoo leen ko indil. Optique Vision Plus Sénégal, ay lunettes yu yomb, baax, garantie ba noppi nag accessible, loolu la indi. Ñi ngi nee nañ ma naa wax waa Sénégal ne promotion bi ñu doon def ci fête fin d'année yi danañ ko wéyal ba le 10 janvier. Ay réduction yu toll ci 10, 20, 30 ba 40% ci lunettes yi ci boutique Optique Vision Plus Sénégal, ci accessoire lunettes yi. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gam bu yéeme bi, borom cuuraayu vite fait aawo, cuuraay vite fait ñaareel, cuuraay vite fait ñetteel. Ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen wax ne waa Sénégal kontaan nañu ci gamme yu doy waar yu yéeme yu ñuy indil waa Sénégal, mu di crème épilatoire vite fait, crème main, pâte dentifrice, lipo, savon king, briquet wala allume gaz vite fait ba ci mouchoir de poche. Loolu établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère ñoo ko fi indi, gamme vite fait bu yéeme bu complet. 77 555 11 11, 77 806 15 19. Ñu gërëm également beneen partenaire Mu di bijouterie La Rotonde. Ak ni ñu neexalee fête fin d'année, noonu la ñëwee ak yéen ci 2023 bi. Ay bijoux en or 21 wala 18 carats, 24 carats sax ndeke am na ci bijouterie La Rotonde. Ay bijoux en diamant, bijouterie La Rotonde, Amadou, rue Amadou Assane Ndoye, ci immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi. Seen numéro téléphone 77 639 60 60, 33 842 65 95, 77 348 96 96, bijouterie La Rotonde. Ba tey ci partenaire yu ñuy àndal ci xalaas, bokk na ci Wave. Wave mi nga xamante ne ji kon dafa ñëw ci fête yi, yàgg gunge Sénégal at mi ko weesoo bi ci topp ak noonu la fas yéene doxee 2023, mu di plateforme transfert d'argent bii di Wave. Wave nag mi ngi sàkku ci askan wi ñu moytu bu baax a baax njublang yi nga xam ne dañuy profité ci fête yi ngir di leen nax. Ci naka nee na seen code secret bu leen ko jox kenn, bu leen nit woo tamit di leen wax ne service client bu Wave la. Nee na ñoom ci 200 600 rek la ñuy woote, te duñ la laaj mu koy information yu jëm ci sa compte, lu ci mel ne ay sa code beeg yooyu.
Mot de passe ak yooyu.
Nee na également ci Wave, li muy digal sénégalais yi utiliser Wave mooy nañuy moytu code secret yi nga xam ne dafay neex a jàpp, 000 555 11 11 wala 1 2 3 4, yooyu nañ koy moytu, wala nga jël sa année de naissance di ko def sa code secret.
Def ko ci.
Wave mi ngi ñaanal ay partenaires am, ay clients am ak ay agent am li nga xamante ne ji moo di atum 2023 atum jàmm ak salaam. Miwan di téléphone bi nga xamante ne ji marque téléphone bu yéeme Android, foire bi moom la ñuy waxtaanee. Stand Miwan boo fa demee fees dell lay def ci période foire bi, ndax gaamu téléphone yu baax te garantie. Ñu indi ci également ay tablette Miwan, garantie leen ko 12 mois ak service après vente ci njëg yu yomb. Miwan disponible ci jaaykatu téléphone yëpp. Ma jeexalee aba ak partenaire bi nga xamante ne ji kon moom it kenn moom, muy comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS.
Ayca, ñëw nañ, ah, ñëwaat
Ay jàmbaar dëgg fa nekk.
Ñëwaat.
ci 2023.
Ñëwaat nañu di waaw di leen gërëm bu baax a baax.
Bien fait, bien fait.
Ibrahima Kane ak ñi mu àndal ci liggéey bi, muy agent yi nekk ci CCPS rue Valmy angle Ngalandou Diouf, yi nekk ci rue Fleurus angle Grasland, rue Tolbiac angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, 33 821 14 80, 77 517 98 29, 77 401 55 69 wala www.ccps.sn, www.ccps.sn. Nga industriel di particulier soxla moto pompe yi gën a garantie, mën ci li nga bëgg, boo demee ci CCPS di nga ko fa fekk. Ay tuyau évacuation anti incendie, ay tuyau irrigation ngir ñi yor ay tool wala ñi dëkk ci étage bëgg ndox mi di yéeg niveau bu mu mën di doon. Bu ngeen demee ci magasin yu CCPS yi, seen xel seen xol dina sedd. Showroom bu mag bi nag mi ngi ci VDN bi, ci alignement Saint-Lazare de Béthanie.
Saint-Lazare de Béthanie.
Am na solo.
Mi ngi noonu.
En tout cas am na solo, di kontaan ci partenaires yi, di ñaanal Yàlla ci année bii nga xam ne moom la ñu somb, Yàlla na nekk année xéewal pour ñoom ñëpp ak auditeurs yi ak internet yi.
Yow.
Mais Ndiaye, dafa am lu am ci grand bal bi passé.
Ah.
Muy grand bal bi, li tere Mamadou Mohamed Ndiaye mu ñëw moo tere yeneen sénégalais yu mel ni ñoom mu ñëw, parce que xam nañ ni le lendemain dañuy xëy dem liggéey et que metti woon nañu bari loolu.
Surtout.
Waaw, effectivement.
Youssou xalaat ni que ñi waroon ñëw ñëpp bu ñu ñëw duñu xaj fii. Léegi faaw ñu tëggaat ko samedi bi pour ñi ne woon mënuñu ñëw dimanche bi ndax lundi dañuy xëy, samedi ñu mën a ñëw. Te ni mu mel fii, ni mu meloon nii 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 Ndiaye, samedi dama sama samedi man dama gën a tiit.
Déedéet.
Ak ñi ñëwoon yore ticket mun ñoo dugg.
Non, yomb naa régler.
Bari nañ.
Ñi demoon nañu am ngorok toog.
Ci àdduna wér nga.
Lan? Jaay.
Youssou def ñaar, Youssou génne woon 100 sons pour way 100 bi, temps bi xajul, mu way 50 yi, mu des yeneen 50 yi.
Ba ñi demul woon. Waaw.
Léegi yow ñi fekkee 50 yi bëgg a commencé 50 yi, duñu yegg yeneen 50 yi.
Déedéet, mais àdduna war a demee noonu nag. Da ngay mos bàyyi sa morom
Waaye àdduna nu muy demee
Dama ne
mu mos.
at moos moos laan
ñi demul sax na seetaan nañ ko, dund nañ ko ak ñun. Donc buñ naree ñëw nañ ànd demaat rek, garaawul, du yàq dara.
lu doy waar la lay wax ni samedi.
Waaw.
Ba pare samedi amul 30 000, 10 000 la ak 20 000. Ndiaye, te Youssou day teel a commencé, teel ko woy samedi, ñu jëmale dimanche. Kenn mës a gis lu mel ni. Nañ dem ci xalaas gu njëkk gi yow.
Yow Mamadou Mohamed Ndiaye, Mamadou Mohamed Ndiaye mii moo ko moo tin xanaa ñoom ñoo yemalee cuuraay yi ci ñetteel.
Passeport doy waar laa lay wax ni.
Non.
Ba fan la war a yem?
Ah déet, ñaata jabar la nit am droit ak du ñeent. Ndiaye wax na ba ñett taxaw.
Mais nit ñi, est-ce que ba tey ñu ngi takk ba tey est-ce que ñu ngi takk ba ñeent?
Liyaar naa ko ne ko nii. Ndiaye taxaw. Bien sûr. Ah.
Man de fan yi ñaar rek laay dégg ñu yem.
Ah, am ñu droit yam fa de.
Waaye en parlant de ñaar, wala dañ dem ci xalaas bi njëkk na
Fu ñu nekk 2000
23.
2023. Ah, dañ ci war a yokk troisième.
atum ñetteel yi la. 2023 atum ñetteel yi la.
Je parle pas.
Ayca,
Ndiaye Express yaakaar naa démb.
Yow nga ne Youssou Ndour day dellu musée civilisation
Incha Allah.
maa la wax li samedi bi.
samedi bii di ñëw.
Waaw.
Yaay ñi baalul woon danoo bari.
Ndiaye, ñi demul woon ñoo bari parce que lundi bi dañ doon xëy liggéey.
La ma daloon ci arena ji de, fi mu ne dafa kii sama xel bi torop torop.
Non, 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 Ndiaye, fii nag moom, organisation bi, teel a dem, teel a dugg beeg nit ñi ñoo bari woon, moo tax ñu rang noonu.
Et puis accessible na quoi.
Mais fii dafa Accès, waaw, fii moom dafa macha Allah.
Accessible.
Ba pare Ndiaye, comme Bercy, dama wax ni ñi musul woon dem Bercy yëpp nañu filmer fii, snap ko, xam ni ñu ngi bi comme Bercy, niñ ko defaree niñ ko. Oh, c'était excellent, c'était extraordinaire.
Xanaa ma bokk délégation Super Étoile bi, loolu de may tax a dem.
Wala nga bokk délégation Aba rek. Ndiaye, pourquoi doo def kii comme Aba?
Comme lan?
Ngeen bokk seen biir ñaar.
Mu ñëw ñu yëgal.
Ma taxaw ca seen
Waaw.
War kii yonent bi.
Taxaw ca seen ba di wax li muy wax moom.
Waaw.
Man way Youssou Ndour yi yaay laa ci xam di.
Yow lii ngeen Lii ngeen revue de presse nii, boo ko waxee ci kaw seen bi fii toj fi, Ndiaye.
Dëgg la de.
Déet, ku nekk ak sa métier.
Li Youssou waay nii nga yor ko rek téye ko di ko wax, Ndiaye.
Ku nekk ak sa métier.
Laa ilaaha illa.
Gis nga doyen Abdoulaye Diaw.
Waaw.
Bañ ne ko kay journal, xam nga lu mu leen tontu? Suñ ma déggee dañ naan kuy football.
Dëgg la de, dëgg la de.
Nee na bu toogee def journal, buñ ko déggee dañ naan kuy football.
Dëgg la de, dëgg la, parce que ci loolu lañ ko xam.
Donc ku nekk ak sa métier. Xalaas Express.
Waaw.
Brigade de recherche bu Kër Massar.
Waaw.
Defati nañu lu am solo.
Mooy ci major.
Waaw.
Waaw.
Jaare fa nag sante ko gendarmerie nationale bi yëpp, police nationale bi yëpp, force de défense et de sécurité yëpp. Dafa am benn waay bu ñuy wax Moussa Diop. Moussa la tudd, sant Diop.
Waaw.
Maanaam Diop la sant.
Waaw. Jubba.
Ma ne Diop la sant, Diop.
Jubba, waaw, Jubba.
Waa ji Diop la sant.
Mbokki ndey Ablaye Diop la. Ah, ñëwal.
Xam nga nu mu doon def? Day ñëw louer oto, dem tayle ko kenn, demaat louer oto, dem tayle ko kenn. Jàpp nañ ko keroog àjjuma ba war koo defeere tey jii tribunal bu Pikine. Fekk nañu ci moom juróom benni oto yoo xam ne bu ci nekk da koo louer di ko tayle. Képp koo xamante ne ji moom waa jooju di Moussa Diop ñëwoon na ci ñëw louer sa oto, nga am ca lu la naqari, xamal ne brigade de recherche bu Kër Massar jàpp nañ ko, nga dem lijjanti sa problème ak moom ci wàllu yoon.
Li ngay wax nii Ndiaye, Moussa Diop mii jaaral na fii.
Maa ngi fàttali ko.
Jaaral na fii. Am na beneen njóobeen bu fi jàlloon na bu ñuy wax Ousmane Diop, mooy ki doon dem di jël ay faux chèque di ko joxe ak di louer ay hôtel ca Mbour ba ñu jàppoon ko Mbour. Yaa ngi fàttali ko desaan ba ca Mbour. Xam nga tëjoon nañ ko ciment ba mu génn. Mi ngi ci internet bi léegi, nee na ab moodu moodu la.
C'est ça.
Mi ngi fii dina dégg.
Mbour Également ñi ngi ma feex benn information bu doy waar.
Moom laa moom laa bëggoon a wax, waaw.
Xëy na dinañ wax Ndeye Mati mu toppal ñu ko. Mais dafa am ay nit, su ma jumul juróom-benn lañu, yu ñu tëj ca kaso bu Mbour. Def nañ fa 2 ans. Liñ leen di toppe mooy dañoo sàcc tonu ciment.
Tonu ciment, waaw.
Benn tonne.
Benn tonne. 2 ans. Li ma jaaxal mooy tonu ciment nga tëdd 2 ans. Ñi sàcc kër moom nu ñu mën a def?
Benn tonne ciment.
Nga tëdd ci 2 ans. Ñi sàcc kër wala ñi teg loxo ci këru jàmbur. Xam ne ciment nga ca, fer nga ca, béton fa, suufam fa.
Ak ndox ma.
Peinture nga ca, carreau ca, porte yaa nga ca. Ñooñu ñoom lu ñu war a tëdd mais 2 ans ci tonnu ciment?
Ñooñu benn tonne lañ sàcc.
Loolu lañ wax.
Léegi ñun affaire corona bi, affaire xaalis milliards yooyu ñu ci wax ñooñu.
Ah waaw, léegi.
Yàlla baax na, nañ avancé rek ci xalaas bi kon.
Ndeye Mati dina ko topp.
Benn tonne.
Parce que ñoom dañuy waajal grève de la faim aussi.
Kon baax na.
Nañ dem, man damay ñibbi, man damay.